Dalal Seydina Omar Ba. Seydina, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fi, Abdoulaye.
Doore kook Walf Quotidien.
Waaye yéen kaay gi di Walf Quotidien dafa xëyee dellu si waat ci président Macky Sall miñ ne ndax kilifteef gi mu amoon ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, am ko ci biir parti biir APR, dafa nekk ci tànk yi nax saay. Yéen kaay gi moo xëy fisal lu ni mel, ndax ba mu tànnee Amadou Ba, wax ne moom mooy waaja, ñu bari si ay ñoom dañoo génn fas yéene tàmbalee fipp. Tax yéen kaay gi di Walf Quotidien xëy tey daal si amal ab taxaw seetlu. Leneen tamit loo xam yéen kaay gi Walf Quotidien xëy na ko fës te mooy candidature kii di Mame Boye Diao samp ndiranam, wax na ne yéenam ak bëgg-bëggam mooy wutu président Macky Sall ci bopp réew mi la taxawal nag aw yoon bees du pekk Sénégal niveau. Noonu la ko yéen kaay gii di Walf Quotidien xëy fësale, Abdoulaye.
Leneen ci xibaar, Tribune fësal ko.
Waaw, bu dee yéen kaay gii di La Tribune dafa xëyee dellusiwaat ci gitangaas wala fantasiro gi nga xam ne mee ko nañ ko jamono ji ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, rawatina ci biir parti bii di APR. Yéen kaay ni gannaaw Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao, ana kan ci ana kan moo ci tegu? Yéen kaay gi moo xëy fësal lu ni mel. Moom mi nag, moom Mame Boye Diao, yëkkati na ay kàddoom daal di xam ne moom àndul ci tànneefu Amadou Ba, ba tax kii di président Macky Sall daal di jël dogal daal di koy jëlee ci Caisse de dépôt et de consignation. Noonu la ko yéen kaay gii di La Tribune xëy fësal.
Sud Quotidien lam ñu jukkil.
Waaye yéen kaay gii di Sud Quotidien xëy dellu soit ci élection présidentielle 2024 yi ñuy dëgmal, Mame Boye Diao franchi la ligne rouge. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale, ndax dafa samp dëndëm ci jamono ji nga xam ne président Macky Sall samp na jox am na mbërëm. Tax moom président Macky Sall yàqu ko fenn, dafa jël dogal kon daal di koy jëlee ci Caisse de dépôt et de consignation. Noonu la ko yéenekaay gi di Sud Quotidien xëyee fësale.
Yéenekaay bi di Le Peuple Quotidien.
Yéenekaay gi di Le Peuple xëyee dellu soit ci Mame Boye Diao mi nga xam ne jamono ji daanaka li muy incarné mooy président de la République, maanaam ci loolu lay doxee jamono ji. Ana kan moom, kan mooy Mame Boye Diao, taxawaayam ci biir réew mi? Yéenekaay gi di Le Peuple dafa xëy tey daal si amal ab taxaw seetlu.
Yéenekaay gi di Yor Yor gi.
Yéenekaay gii di Yor Yor xëyee dellu soit ci Amadou Ba mi nga xam lañu tànn def ko mu doon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. Yéenekaay gi ne tànneef boobu leen nekkul tànneef bu ëpp, ndax fi mu toll nii gis nañ ne parti bi mu ngi ci tànki tan fan tas, ndax ku ci mel ni Mame Boye Diao samp ndëndam, ku ci mel ni Abdoulaye Daouda Diallo boo ma dana samp ndëndam, ba ci kii di Aly Ngouille Ndiaye. Yéen kaay gi di Yor Yor kon ci la xëy dellu siwaat.
Yéenekaay bi di Le Point génn gu ci.
Yéen kaay gi di Point ne présidentielle 2024, Mame Boye Diao ba midi jotee ci la déclaré candidature am, waaye 14 heures la njiité réew Macky Sall jël dogal kon daal di koy jëlee ci Caisse de dépôt et de consignation. Noonu la ko yéenekaay gii di Point xëy fësale.
Donc L'Info.
Yéenekaay gii di L'Info xëy dellu soit ci candidature déclarée présidentielle 2024, Mame Boye Diao wane ne moom dafa fas yéene samp dina fas yéene bokk ci élection présidentielle yi ñëw. Yéenekaay gi ne moom Mame Boye Diao kon fas yéene jàkkaarloo kii di président Macky Sall. Tax yéenekaay gi di L'Info xëy dellu soit ci loolu.
Yéenekaay bi di Critique.
Waaye yéenekaay gi di Critique xëyee dellu soit ci Amadou Ba mi nga xam lañu tànn def ko mu doon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. Yéenekaay gi ne fu mu toll nag coow bari na ci lool, tax yéenekaay gi xëy samp laaj bëgg a xam Amadou Ba bi mooy kan. Yéenekaay gi Critique xëy te daal di si dellu soit.
Donc Le Quotidien.
Dafa xëy dal Abou Abel Thiam ci laaj ak tontu gi dox ci diggante sama suñu naataango yi. Moom dafa jàpp ne Amadou Ba mooy waaja te incha Allah rabbi dana gagné dès le premier tour, ndax bu fekkente ne sukkandiku na ci bilan président Macky Sall. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Waaye dafa jàpp ne moom mii di Amadou Ba li mu war a def mooy tekki ndombal tànkam ci bopp primature. Noonu la ko yéenekaay gii di Le Quotidien xëy fësale.
Direct News lam ñu jëqil.
Waaye yéenekaay gii di Direct News dafa xëy dellu soit ci Karim Wade miñ ne ndax jotul kon mu joxe exemple, ndax dañu gis ne jamono ji ay waa partim ñu ngi def seen képp lay kàttan, def lancé nañ fi opération ñibbisi, waaye ba fii moom Karim Meïssa Wade jéemu ci wax lenn, du interview, du vidéo, du dara. Tax yéenekaay gi xëy samp laaj bëgg a xam ndax Karim Wade mi nekk kon ci tànki njuwaat waa Parti démocratique Sénégal, te boobaa nag mooy wane ni Parti démocratique Sénégal dee na. Noonu la ko yéenekaay gi Direct News xëy fësale.
Enquête lam ñu enquêtal.
Yéenekaay gi di L'Enquête xëyee dellu si waat ci poste numéro 2. Yéenekaay gi ne syndrome, maanaam bukk bi nga xam ne ni matoon na waa PDS ay jamono ngir tànn ut seen numéro 2, bukki boobu kan mu ngi yoot waa parti bii di Pastef. Yéenekaay gi di L'Enquête ci loolu la xëy dellu si waat.
Yéenekaay bi di Source A.
Bu ñu nee Pastef, suñu xel daal di jëm ci maxa ci Bassirou Diomaye Faye, moom mi nga xam mooy numéro 2 parti bi lee. Ci laaj ak tontu gi dox ci maanaam yéenekaay gi ne ki nga xam mooy juge d'instruction bi di Maham dafa fas yéene daal gën a dëgëral daan yi nga xam ne teg ci kaw ndoddom, daanaka daal charge yi nga xam ne lañ teg ci kaw ki nga xam moo di Ousmane Sonko yu ni mel, moom lañ fas yéene teg ci kaw ndoddom. Noonu la ko yéenekaay gi di Source A xëy fësale.
Yéenekaay bi di Libération fu mu jëm.
Libération xëy dellu si waat ci jàppante yi am fële ci Xosanto ba lu soloog ñaari doomu aadama ñàkk seen bakkan. Yéenekaay gi ne fi mu toll ni nag def nañ autopsie ba fi mu toll ni mbir yi génn na, ñoom ñaar ñëpp balu fetal moo leen rey. Noonu la ko yéenekaay gi di Libération xëy fësale.
Yéenekaay bi di Le Mandat.
Waaye yéenekaay gi di Le Mandat xëyee dellu si waat ci kii ci loolee ne Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur, ma nga woon démb fële ca Xosanto, jot na fa daje nag ñi di manifester yile. Mu nekk nag loo xam ne ab waxtaan am na fa ba daanaka gindikonte am na ca.
Noonu la ko yéen kaay gi di la Mandat xëyee fësale.
Yéen kaay bi di Stade fu mu jëm?
Waaye yéen kaay gi di Stade xëyee dellu soit ci match xaritoo gi doxoon ci diggante Sénégal ak Algérie. Algérie dumaati na Sénégal solo 1-1, muy nag première défaite à domicile depuis 2012. Noonu la ko yéen kaay gi di Stade xëyee fësale.
Yéen kaay bi di Suñu Lamb ku mu fësal?
Waaye dafa xëyee di ñu xam ne stade Léopold Sédar Senghor stade la boo xam ne ni Ablaye jot nañ faa bëri lu ci tolloog 10 combat ak juróom-ñaar ci diiru, maanaam ci fukki ci fan fileeg ci 34 at.
Ñeent waay.
Nee nañ combat stade la boo xam ne ni bu fekkente ne ngëneel la wala lu jig stade bu jig la, kii di Yékini jigul ki nga xam moo di Tyson.
Waaw.
Noonu la ko yéene kaay gi Suñu Lamb xëy fësale, ndax gis nañ ne defaat tam bu njëkk ci kanamu Yaxya Jóob Yékini moo ngi ko amee foofee ci stade Léopold Sédar Senghor. Noonu la ko yéene kaay gi Suñu Lamb xëy fësale.
Nangoog fës na Seydina Omar Ba dañ ci dikkat na mu gën a yaatoo.